Summa xaala topp sëñ bi ne wakkaana nekkoon na yuxkaa dee fi nettali lii ñeel ma an xaa jële ci jigéen jooju ne annaha naka moom ra'at gisoon na fil manaami ci ay nelaw, loolu mooy gént, qabla maradi mawtiha ci njëkk tawati faatoom nga rijaalun ay góor bi aslihatin ñu ànd ak ay ngànnaay wa thiyaabin ak yéere lamtara yi mësta gis hiya moom xabtu mukk mislahu ñu mel ne ñoom min abnaa'i zamaniha ci doomi jamonoom. Waqad saaloo te song nañu wa shaddoo te ñu song alal jundi yéena ca soldaar ya fii daarihim ci seen kër fil bostati ca poste ba. Xaalat mu ne falamma qaruboo ba ñu jegee min ñi ci man sami'tuhum dégg naa leen yaquluuna ñuy wax ne xalloo bàyyi leen almarata jigéen ja watrukuha te ngeen bàyyi ko fa innaha naka moom min ahlil islaami mi bokk ci waa lislaam. Wa xamaloo te ñu songu xala sanaadirati ca way dëjërle ña aljundi yi ña di ay soldaar. As-sanaadiratu jamhu sandar la, as-sandar mooy aljari'u, aljari'u dana firi aji ñeme muy ak njàmbaar lu ñu tagg di lu ñu tagg, dana firi aji dëjërale maanaam ñeme ci lu bon. Shaahirina mbir mi ñu way bocci suyoo faxum seeni jeesi. Fa daxika te mu ree moom sëriñ bi wa qaala mu ne ulaayika ñooñee ahlu badrin waa badar lañu. Fa xultu ma wax la ñeel ko masmul mar'ati luy turu jigéen ja. Fa qaala mu ne ma xawwaau xawwaa hiya moom min banaati ndar mi ngi bokk ci doomi ndar yu jigéen ya. Sëñ Muxtaar Binta ne sëñ bi teg ca ne net li nañu ma ne jigéen jikat njëkk muy toll ci aw mataka am doom ba faatu ca daa géntoon gis aw góor ñoo xam ne daal lañu sol ak ngànnaay yi ñu amee yéem na ko lool, mësta gis ñu ne mel yore ngànnaay yu mel noona. Ci gént gi mu gis ñooñu ñu songu soldaar yi nekkoon ca poste ba te moom itam mu nekkan foofu moom jigéen ji. Mu ne ci gént gi ba ñëwee ba jege ko dañoo waxante ne ah jigéen ji kat bu leen ko laal moom ci waa lislaam la bokk. Mu gis nag ñooñu mu gént dañu raglu lool, ñu bocc seeni jees yi song nag soldaar yi nekkoon ci foofe ca poste ba. Bi ko sëñ bi nett li ba agsi foofu dafa ree daal dina ñooñee day mu gént gis leen waa Badar lañu, ahlu Badar la gisan ca gént googee. Sëñ bi nettali sëñ Maxtaar Binta ne ma laaj ko turu jigéen ji nu mu tudd, mu ne ma Xawwa la tudd, bokkoon ci waa Ndar. Daa mel nag boo delloo ci Irwaawu Nadim sëñ Muhammad Al Amin Diop moom dane woon turu jigéen ja Aminatu la tuddoon. Ba muy nettali mbirum soxna si ak jëkkëram jooju di Yelli Sëy. Wa qawluhu aydan radiyallahu anhu wa nafaxana bi ittaqi ragalal watandikul alxurooji génn mimma ci la nga xam ne add xalaka dugal na la allahu Yàlla fii ci moom minal awaamiri ci ay ndigal. Tadd xul kon nga dugg aljannata. Wattaqi te nga wattandiku addu xoola dugg fii maa ci la nga xam ne nahaaka tere na la allahu Yàlla an walis ko minal manaahi ci xeet tere yi li annaha ngir naka ñoom turuxun ay yoon lañu ila naari jëm ci sawara. Mu ne sëñ bi nee na woon yow ki gëm Yàlla foo toll del wattandiku génn ci ndigal, ndax dugg ci ndigal te bañ caa génn ca la Yàlla yóbboo àjjana.
Na nga wattandiku it dugg ci la la Yàlla tere, ndax la Yàlla tere foo ko fekk mooy yoonu safaan ba te mooy sawara. Fi majlisihi yawmal arbuhaa'i xaashira ramadan xaama alsas fii Jurbel. Qawluhu kalaamul aarifiina waxi way xam ñi Yàlla yu nawwiru day leeral, wa kalaamul gaafiliina waxi way sàggan ña yuxfilu day sàgganloo. Kalaamul aarifiina waxi way xam ñi Yàlla yu arrifu day xamle billahi ci Yàlla, wa kalaamul gaafiliina waxi way sàggan ñi yuxfilu day sàgganloo an dikrillah walis tudd Yàlla. Nee na foofee ci njaareem ci atum alsas ñu toll woon ci weeru koor, bisu àllarba di fukki fan ca weer wa, sëñ bi waxoon na lii ne ñi xam Yàlla nga xam ni gisatuñ lu may Yàlla, seeni wax day leeral xol, waaye nag ñu sàggan ñi nga xam ne dañuy gis ci mbir lu bokkut ak Yàlla, seeni wax day joxe càggante xol. Mu ne it ñooñu amub cër ci Yàlla, seeni wax day maye ak xam Yàlla, ñu sàggan ñi itam déglu seeni wax day dolli ak càggante ci tudd Yàlla ak fàttaliku ko. Kon nee na waxi ñi xam Yàlla day may ak xam Yàlla, waxi ña sàggan nag day yokk ak càggante di yóbbe nit fàtte Yàlla. Wa qawluhu alxayru yiw wa fil madadi nekk na ci tëbb ga, laa fi mujarradil adadi dir mi nekk ci lu ñu rafle lim, maanaam rek du ci limub kese. Al madadu tëbb ga yan moo dana dolliku, wa mujarradul adadi lu ñu rafle lim, maanaam limub kese rek, yan xusu day wàññiku. Ashanu mbir ma fil barakati nekk na ci barke wala adabi ak teggiin. Fal barakatu barke tu kasiru day baril alqalila aji néew, wala adabu teggiin yuxsinu day rafetal alqabiha aji ñaaw. Dirhamun dërëm waahidun bu di benn, fii boobu nekk na ci albarakatu barke yasiiru dana mujj alfan di junni, wa alfun junni laysa fii boobu dér mi nekk ci moom albarakatu barke yasiiru dana mujj yasiiru xoddu man di ak ñàkk wala adaman di ak ñàkk mahdan gu di aji sell. Mu ne sëñ bi nee na woon xëy na muy ci jotaay bee mu tudd léegi, bari le amul solo, la am solo mooy barkeeg teggiin, ndax ne lim lu mu bari bari bu ca barke nekkut day wàññiku, te li wàññiku saa yu nekk day mujj rek jeex tàkk. Dara nag lu mu nuru nuru lu néew su barkeelee day yokku di yokku, te kon du am yemukaay, te kon bu néewoon ci zahir day mujj bari lool. Mu ne itam teggin li ko tax a baax mooy lu dara ñaaw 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 bu ca teggin duggee rafetal ko. Mu teg ci ne benn dërëm rekk bu barkeel day mujj di junni, waaye nag junni boo xam ne barke nekku ca day dem ba jeex tàkk-tàkk du des dara dara. Wal adabu teggiin xismaani ñaari xaaj la, xismun xaaj baynal mar'i boobu nekk diggante camsa wal xaalixi ak aji bind ja, wa xismun akub xaaj, wa xismun baynahoo boobu nekk na digganteem wa baynal xalaa'iqi ak diggante mbindeef yi. Fa ama allazi ndaal teggin ya nga xam ne baynahoo nekk na digganteem wa baynal xaaliqi famtisaalu amrihi mooy topp ndigalam la, Wajitinaabu nahyihi ak moytu tereem ga. Wa shukru naamaihi ak sant xéewalam ga. Wa sabru ak muñ xalaa balaa'ihi ci ab natoom. Waxtu li fa wuuteef na fi sabri ci muñ wa shukri ak sant. Ayyuhuma anakan ci ñoom ñaar afdalu moo gën. Wal jamu boole ga baynahuma seen diggante mooy anna kulla saabirin naka jëpp aji muñ shaakirun aji sant la, wa kullu shaakirin jëpp aji sant saabirun aji muñ la. Fa talaate mu jàng al ayata inna fi dalika naka nekk na ci loolee la ayatin ay kiimtaana ki tegtal li kulli sabbaarin ñeel képp ku di ab muñaakoon shakurin te ab santaakoon. Ay la mu ca namm sabbaarin ab muñaakoon xalaa taaxatillaahi ci topp Yàlla waxan maasiyatihi ak walis ak moyam wa fi balaa'ihi ak ci ab nattoom. Shakurin ku ab santaakoon bimtisaalil awaamiri ci topp ndigal ya wa husnil ijtinaabi ak rafetuk moytu ga wa bi husni sabri ak rafetuk muñ ga. Wa sabru muñ nag yataxaddaa dana jalgatee bi salaasati ahrufin ci yetti araf, xalaa mooy xalaa, waxan ak xan, wa fii ak fii. Wa sabara buñ ne sabara muñ ne xalaa kaza ci nangam mooy tamakkana dëgërlu na mbaa jekku na minhu ca moom. Buñ ne wa sabara muñ na xan gaza walis nangam mooy lam yetta wa jëf jublu wut ilayhi jëm ci moom. Wa sabara buñ ne sabara muñ na fii gaza ci nangam mooy xoxira noteef na ko fii ci moom. Mu ne sëñ bi nee na woon teggin yow mu tudd ne lu mu dugg rafetal ko, teggin day ñaari xaaj: teggin diggante jaam beeg boroomam ak teggin diggante jaam beeg moroomam mbindeefam. Mooy nag teggin diggante jaam beeg boroomam mooy rek sax ci topp lam digle, bàyyi lam tere, di sant xéewalam, di muñ ab nattoom. Loolu mooy teggin diggante jaam beeg boroomam. Mu tekkee ne dañoo wute ci muñ ak sant lan moo ci gën. Mu ne waaye mënees naa boole yaar yëpp ne képp ku muñ sant nga, képp ku sant muñ nga. Moo tax ne Yàlla ci Alxuraan mu boole yaari mel yooyu ne inna fi daalika la ayatin li kulli sabbaarin shakuur. Mu daldi ne da cee jublu kuy muñ ci topp Yàlla, di muñ ba bañ koo moy, te bu ko tegee nattu mu muñ nattu boobee. Loolu mooy sabbaar ji. Mu ne shakuur ji nag mooy saxoo rafetal topp ndigal ak saxoo rafetal moytu tere, te loolu kat mënta ñàkk mu ànd ak muñ ko rafet, ndax def ndigal tey ëllëg nga bàyyi, mbaa moytu luñ tere tey ëllëg nga bàyyi, bokkut ak rafetuk sant. Kon nag rafetuk muñ mënta ñàkk ci loolu. Kon ne yaari melo yooyu sabbaar shakoor, ku doon ab muñkat dëgg-dëgg foo ko fekk day nekk ab santkat, ku nekk santkat dëgg-dëgg foo ko fekk mu di muñkat. Mu ne nag asabru muñ bu dee ci làmmiñu arab li ñuy wax jalgati, maanaam na muy jot li ko la mu jëf mooy la muñ ko dugg, dana koy defee kenn ci yetti araf yi xalaa ak xan ak fii. Mu ne biñ nee sabara muñ ne xalaa kaza ci nangam day dellu ci topp, te loolu mooy mu ne wàkk ci kaw topp Yàlla ga, jekk ko bu baax, sax ci kaw rek topp Yàlla googee, bañ a wàcc mukk mukk mukk. Li ñu wax naa xalaa day amee maxnaam al isti'la, topp Yàlla la jaam bi war a not ba kanam sëgg ca bañ ko wàcc benn yoon. Bu ñee sabara xan nag Nee na mooy muñ ba sori loola. Loolu kon mi ngi dellu ci mooy ak mooy Yàlla, moom la jaam bi war a sori, bañ ko jege benn yoon, bañ koo dëgmal ci genn wet. Bu ñee sabara fii nag, as sabru fii, muñ ci biir nangam, mooy nekk ci biir loola, bañ a yokki, bañ a dàcc, bañ a deltu gannaaw. Loolu nag mooy dellu ci nattu. Ab jaam bu ko Yàlla nattoo daa war a muñ nattu ba, bañ a dàcc, bañ a saalit ba ba ko Yàlla yi teggi. Wallazi teggin ya nga xam ne baynahu nekk na digganteem wa baynal xalaa'iqi. Fal xalqu mbindeef yi salaasatu asnaafin yetti xeet lañu. Mukramun ku ñu teral, wa masturun ak ku ñu suturaal, wa man ak koo xam ne baynahuma nekk na seen diggante. Fal mukramu kañu teral, yukramu def na ko teral, wal masturu kañu suturaal, yustaru def na ko suturaal. Wala si ka nga xam ne laysa bi masturin du kuñ suturaal, wala mukramin te du kuñ teral, yutraku def na ko bàyyi xalaa xaalihi ca mbiram. Sëñ bi ne teggi ni jaam bi war a sàmm digganteem ak mbindeef yi mooy Yàlla daa def nit ñi ñetti xaaj: ku ñu teral ak ku ñu suturaal ak koo xam ne du ku ñu teral du ku ñu suturaal. Kañu teral lay teggin mooy teral ko, kañu suturaal lay teggin mooy suturaal ko, ka nga xam ne teraluñ ko suturaaluñ ko bàyyi ko ci na ko Yàlla def mooy teggin ya. Wa qawluhu nafaxana allahu bi, ne maa li nga xam ne yuqaalu def na ko wax fi tafdilil awliyaa ci gënal wàllu yi baadihim lenn ci ñoom xalaa baadin ci lenn, hakaza niki nii la. Minhum bokk na ci ñoom Abdul Jalil, wa minhum bokk na ci ñoom Abdul Jamil, wa minhum bokk na ci ñoom Abdurrahman, wa minhum bokk na ci ñoom Abdurrahim. Fa Abdul Jalili Abdul Jalil yazxuru dana tuuti fi aynihi ci bëtam kullu shay'in mépp mbir, li xalabati zuhuri tajallillaahi ngir notuk feeñu ëttuk Yàlla, maanaam feeñu Yàlla laxoo ñeel ko, bi sifatil jalaali ci melaw al jalaal ak màgg fi qalbihi ci xolam. Wa Abdul Jamil laa yaraa du gis fi shay'in ci dara maa mu mën di doon illaa jamaalu ndare ab taar mbaa illaa jamil ndare aji rafet bi sifatil jamaali ci melaw jamaal wa kadhalika naka noonee. Wa Abdurrahman yan fa dana jëriñ li ahli dunya ñeel waa àdduna turan boole seen kadhalika naka noonee. Yaa ani dafa jublu li xalabati tajalli ngir notu ëttug Yàlla ga laxoo ñeel ko bi sifati xomoomi rahmati ci melaw matarek yërmande ja lil xalqi ñeel mbindeef ya aji maxina mboole seen. Wa Abdurrahimi Abdurrahim li ahlil axirati ñeel na ñooñ alaxira faqa dong kazalika naka noone. Yaani daa jublu li zuhuri tajallil mawla ngir feeñu ëttug buur bi la ñeel ko bi sifati xusoosi rahmati ci melaw jagoog yërmande li baadil xalqi ñeel lenn ci mbindeef yi. Summa qaala wa kazalika naka noone fil mulooki ca buur ya aljabaabirati ya di way jàgg, maanaam buur yi am doole tey tooñ. Fa minhum bokk na ci ñoom Abdul muntaqimi jaamu Yàlla mi aji fayantoo, wa minhum bokk na ci ñoom Abdul jabbaar wa naxwu zalik ak lu mel ne loolu. Bataraate mu jàng waxoo moom Yàlla alqaahiru mooy aji not ja fawqa ibaadihi ci kaw jaamam ña. Mu sëñ bi doon na wax ne itam wàllu yi daañu wuti ay mbir ci kaw nañu tudd, ndax kuñ ci wooye Abdu nangam teg ca turu Yàlla, turu Yàlla woowee day feeñ ci wàllu wa ci na ko Yàllay feeñoo. Kuy tudde Abdul Jalil aljalaal, màggu Yàlla gi ak ragloom gi day feeñ ca moom ba moom mi tudd Abdul Jalil di xejub Yàlla, lépp day tuuti fi moom, du gis dara muy dara lu may Yàlla. Fekk na li ko Yàllay feeñoo ci melow jalaal moo ko waral. Nga xam ne mën naa am nit kese yi moom jëflanteeg moom dana leen jafe, ndax jalaal ja muy amee day mel ne ku weex ku ragloo. Mu ne ku tudd Abdul Jamil, al Jamil Yàlla mi aji rafet, wali wu ko tudd melaw jamaal taar day feeñ ci moom, muy ku neex a gis, ku neex a deret, ku yomb a jëflanteel, mbir mu ne itam lu rafet rek la cay gis. Ku ci tudd Abdurahman, te Arrahman di firi Yàlla mi wotale xéewal yërmaande ci àdduna, moom njariñam day daj fu yaato yaatu ci àdduna, moom Abdurahman moomu, ndax li ko Yàlla feeñoo ci melaw arrahmatu, yërmandeem ji daj mboolem mbindeef yi. Abdurahim nag muy jaamu Yàlla mu yërëm waa alaxira, feeñu gi ko Yàlla feeñu ci melaw yërmaande jooju jagoo mbindeef yi ci alaxira day tax li ëpp ci njariñam alaxira lay feeñ. Mu ne loolu nag boo demee ci buur yi itam noonu la. Buur yi ku ci tudd Abdu teg ca nangam nangam joojee di turu Yàlla day feeñ ci jëfam. Ku tudd Abdul Muntaqim, jaamu bi Yàlla mi aji fayantoo, day nekk buur boo xam ne daal du muñal kenn dara, luñ ko def rek mu daal di fayu, sëgg rek ci fayantoo, du muñ li dara. Ba tey ku tudd Abdul Jabbaar, al Jabbaar Yàlla mi ab notaakon, buur bu tudd noonu day bari tafaar lool, di dëggaate nit ñi jàll rek, di jëfandikoo dooleem joojee xabtalu ci kaw nit ñi.